Ami internetu Dakar Buzz, nuyu naa leen bu baax a baax, di am mbégte loolu di ànd ak yéen saa su ne rek. Tey nag dañu génn di waxtaanee li nga xamante ne moo ñël Gana Gueye, problème bi nga xamante ne fan yii yëpp am na ko, français yi di ci wax lu bëree bëri, média français yi ku nekk rek di wax li nga xamante ne looloo nekk xalaatam. Mu mel ni rek dañ ko ŋàññ gannaaw rek bu mu bañee sol li nga xamante ne mooy maillot boobu ñu floqué couleur LGBT yi. Ñu gis ne nag jur na problème foofule, ku nekk di wax naan soit dafa war a sol maillot bi, photo wu ci, ñu xam ne carrément ne lu muy woote nekkul ci moom, wa ilaa rek ñu daal di koy sanctionné. Ba tax na nag sénégalais yi ñu gis ne ñu bëri ñoo ngi manifesté wu li nga xamante ne moom moo nekk seen soutien ak Gana. Ba tax na rek tey ñu génn jéem a xool carrément lan lañ ci xalaat, lan mooy seen kàddu ak naka la ñuy taxawoo ki nga xamante ne mooy Gana Gueye. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay. Stéphane Edouard.
Stéphane, amateur de foot, yaa ngi seetaan?
Bu baax a baax.
D'accord. Récemment gis nga mbirum Gana la ñuy waxtaanee, gannaaw rek bu mu bañee sol maillot boobu nga xam ne dañ ko floqué couleur LGBT yi, mu jur nag polémique, français yi ku nekk di wax, mais tamit sénégalais gis neen seen taxawaay. Yow nag?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla moom, Gana kay ñun lu mu def noonu, loolu kay kontaan nañ si trop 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 sax, parce que ñii dañoo sonal, loolu lay wax chaque jour ne fi ay LGBT, defal lii, defal lii, ku nekk dafa libre nekk fii, xam nga ñu war la imposer dara, ay solu maillot ay LGBT wala ce genre de choses, doon ngeen ko tere sax, loolu lay wax, parce que tey jii nii soo amee sa conviction ak say bëgg-bëgg, war nga kaa exprimer librement, essayer comprendre, ku nekk war na laa jox cër si affaire yooyu noonu, waaye nekkul di nekk fii, xam nga, di lay imposer dara wala di lay jéem a dugalal si yeneen affaire yoo xam ne ni yow loolu xam nga ni sax sa kii nekku si loolu moom, waruñu kaa sax nangu sax, loolu lay wax ci.
Ñu bëri ci français yi ne Gana dafa war a sol maillot bi, photo wu ci, wa ilaa rek mu joxe parti bi nga xamante ne moom mu joxe daal position moom, sinon ñu sanctionné ko. Loolu tamit loolu ci wax?
Ah, loolu suñ ko sanctionné leen la rek, am nañ fi ay lobby, ñoom tam ñu def li ñu war a def rek kese, suñu defee foofu ñu def fi. Ah waaw, fay door fayu rek, door fay, waaw.
Côté Marseille gis neen Bamba Dieng ak Pape Gueye, ñoom ñu sol maillot bi, lan ngay wax ci loolu?
Ah, ñooñu ñooñooy xale lañ, ñooñu mënuñoo jug tey jii nii, en plus encore dañoo esselé wu tur ñoom fee, ñoom kese la. Tey jii nii suñu solee, suñu balee, suñu bañee sol tamit, gars yi mën nañ teg seen kaw, wala ñoom tamit mënuñu am tamit accompagnement bu leen permettre tey jii nii ñu mën a génn si loolu. Waaye bon, loolu tamit seen vision la tamit, comme que chacun est libre, ku nekk mën naa jël sa kiiwu bopp loolu.
Jarul sénégalais yi di leen di jàppal daal.
Non, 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 même pas, même pas. Nit ki soo jëlee sa conviction bopp rek, tu es personnel, personnellement yow yaay xool looy def. Soo jëlee sa conviction bopp nga ne yow da ngay xeex loolu wala da ngay jàppale ñooñu, yow la. Sénégalais yi moom en tout cas ñu ngi leen di accompagner, loolu kese la, sportivement, xam nga, socialement ak lépp loolu.
Naka nga gisee taxawaay sénégalais yi ci Gana?
Ah waaw, gars yaa ngi si kawam de, ñu ngi si kawam bu baax a baax, si réseaux sociaux yi fépp kay, fépp.
Sëñ bi, nuyu naa la bu baax.
Fay nan la sama doom. Ah, El Hadj Abdoulaye Dieng, ñu ma wax Oustaz Dieng.
Alors yaa ngi dégg fan yi li nga xamante ne problème la ci Gana, polémique bi nga xamante ne jur na ko gannaaw rek bu mu bañee sol maillot boobu noonu ñu floqué couleur LGBT yi. Tey média français yi ku nekk di ci wax li nga xamante ne neexul sénégalais yi, yow nan ngay
Xam nga àdduna loo gis rek dafa am ñu ko ñu mu neex, am ñu mu neexul. Idrissa Gana, tur bi ci boppam sax dafa diis, tur bi ci boppam Idrissa la tudd. Kon donc jullit la, jullit dafa am lu mu moom, am lu mu moomul. Li muy bañ, kuy jullit donc ko war a bañ la. Donc rafet na comme ni ngeen ma ko laajee, ma tontu leen nii. Borom ñaari tur yooyu ñuy wax ci maanaam àdduna, loolu dafay yàgg, te dégg naa sax ñu naan luy yàgg, lu yàgg dëgg la. Man leen déedéet, yéeféer moo fi jiitu lislaam te du dëgg. Kon nag ñu bañ la ko dafa jaadu. Moom am na droit, comme ni Sadio Mané bañe woon maillot boobu mu waroon sol, loolu d'une autre manière la ci affaire publicité sàngara yooyu nam ko bañoon ba am ci coow, kii dax sa bosam moo gën a ëpp ampleur. Kon donc vraiment uma leen lu mu ci wax lu dul nan ko bañ ne ta il a le plein droit. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay fay. Man maa ngi tudd Doudou Ndiaye, waaw.
Doudou, fan yi yaa ngi dégg mbir mi nga xamante ne moo ñël Gana Gueye, gannaaw rek bu mu bañee fa sol maillot boobu noonu ñu floqué ci couleur LGBT yi, maanaam góor jigéen yi.
Ba tax na nag mu jur polémique, français yi ku nekk di wax daal di ko ci ŋaññi. Yow en tant que sénégalais, naka nga gisee loolu ak lu Gana def?
Waaw, dëgg la, ñu ngi leen remercier bu baax soxna si, di leen wax ne carrément tamit sagam Sénégal la te jullit la, ñoo bokk religion. Yaakaar naa ni ku nekk li nga xam ne sa religion loolu la bëgg te loolu lay fësal. Yaakaar naa si su ma sañoon daal si loolu ngay dox quoi. Te Gana Gueye loolu la wone, ndax li nga xam ne mooy religion am bëggut loolu noonu. Kon moom tamit du ko def, du ko dund. Buñ ko doon fay milliards it, wane na carrément moom du ko def, du ko dund, talu ko. Waaw, ñun nag wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ ci lu mu def, ànd nañ ci, parce que loolu moom jëmul kër, doonul loo xam ne tamit day defar dëgg réew mi, du dëgg. Voilà, kon Gana Gueye lu mu def nii, wax dëgg fa Yàlla gisuma si lenn li nga xam ne faute la boo xam ne jógee ko na si moom. Ba si club bu mu nekk war nañ ko mën a comprendre, xam ne carrément moom du bokk si beneen xeet, xeet gu mu bokk duñ wuyoo loolu, duñ dundee loolu, bëgguñu loolu. Waaw, loolu daal laa si xamoon ne wax dëgg fa Yàlla tamit waaw.
Nga gisee gannaaw bu Macky tamit defee tweetam wane ne carrément moo ngi soutenir ki nga xamante ne mooy Gana, doon na lu leen bett wala li nga?
Waaw, loolu moom man moom dina ma xaw a bett tuuti. Waaw, parce que ay jamono maa doon dégg bu ñuy woot na xaw ma lan à point yi ñu doon woote, ndax mbir moom ñu ngi ko si dugaloon, joroon naa ko see dégg ñu ne loolu dugaloon nañ ko si. Comme moom tamit bu demee bay def ni amaan tamit xelam mu ngi ñëw. Waaw, parce que moom it musulman la, parce que tamit France colonisé ñu, nekku ne lu fa am rek war na mun a am fii suñu réew mi, parce que fii ay kilifa yu baax, ay waajur yu baax ñoo fi nekk. Yaa may dégg, ay wàllu yu baax ñoo fi nekk suñu réew mi nii. Te dañoo am réew moo xam ne tamit wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg Afrique boo ko doon wër tey yombul nga gis ko fii nii. Ni nga mun a génnee fi si ay nit ñu baax, mun na ko génnee fii si yeneen réew Afrique su ma juumul. Waaw, kon Macky bu demee ba def loolu, xëy na xelam mu ngi dellu si. Waaw, wala mu ngi ñëw. Man moom rafetlu naa ko trop. Gana Gueye def maa ngi koy rafetlu. Balaa may gën a rafetlu doon Gana Gueye def ba ma yooyu génne ba pare, mu génn moom bind sax benn tiset bu ko jaayee si mbedd mi, dinañ ko jënd te day jar barke, dinañ ko soutenir. Wax dëgg fa Yàlla, bu ko defoon ay tisetam moom, def ay tisetam si ngëm-ngëmam lu mu ngëm ba tax mu dund lii, bu ko defoon poussé ko sax dañ koy jënd, barke Sëñ Touba Mbacké.
Côté Marseille gis neen Pape, kii nga xamante ne mooy Pape Gueye ak Bamba Dieng, ñoom ñu sol ko. Lan ngay wax ci ñoom?
Waaw, ñooñu moom damay jàpp sax que si Bamba Dieng, kooku moom damay jàpp ndaw buy doog a door la sax. Man loolu damay jàpp si Bamba Dieng quoi, ne ko ndaw buy doog a door la. Te ndaw nag bu dee day doog a door nii tamit, amoo ay yenn conseils yoo xam ne tamit jege nañ la, maanaam di la jéem a defaral. Yaakaar naa ne booy demal sa bopp tamit am na yenn yu bëri yoo xam ne doo ko mën a, waaw, da ngay def erreur, doo ko mën a, waaw, da ngay def erreur daal quoi. Voilà, man Bamba Dieng moom foofu laa koy condamné. Mais man tamit wax dëgg fa Yàlla jàppee ma si Bamba Dieng dara, c'est une seule personne Sénégal du doonut bii kese. Njëkkoon naa am mu def ko, mu defaat ko nii, xëy na amaana bii di ñëw Bamba Dieng sax du ko def, di mun a see jaar yeewu quoi. Waaw, loolu laa jàpp.
Nuyu naa la.
Waaw, maa lay ziar, Thierno Samb, waaw.
Fan yii yaa ngi suivre actualité, ñuy waxtaanee tey li nga xamante ne moo ñël mbirum Gana Gueye, gannaaw rek bu mu bañee sol maillot boobu nga xamante ne dañ ko floqué couleur góor jigéen yi. Léegi naka nga gisee taxawaayu Gana, ndax li nga rafetlu la wala?
Waaw, rafetlu naa ko la, moo tax sax ma si wax, waaye bu fekkee ne loolu sax du ma si wax man, mais dama ko rafetlu loolu ndax xale la, mais ko am fulla la, ku bëgg boppam la. Ndax affaire góor jigéen, képp kuy ab sénégalais, képp koo xam ne ab julit nga wala nga dëkk Sénégal, même boo nekkul julit, loolu da nga ko war a bañ quoi. Comme bu demee ba si seen réew moom quoi, ñu ñëw tegal ko loolu quoi, mu bañ ko, loolu Sénégal yi yëpp ko rafetlu. Man de rafetlu naa ko lool, te vraiment bu ñëpp meloon ni moom, léegi li ñuy xeex léegi lu bari wàññeeku ci. Ok, loolu rek laa ci xam.
Côté Marseille gis neen Bamba Dieng ak ki nga xamante ne mooy Pape Gueye, ñoom ñu sol ko tamit. Ñooñu lan nga leen di wax wala naka nga gisee?
Non, ñoo foofu moom du ma ci wax moom. Ñooñu moom xëy na loolu moo leen arrangé quoi. Man ñooñu moom du ma wax ak ñoom dara, non, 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 non.
Naka nga gisee tamit taxawaay président Macky gannaaw bu mu génnee su
Non, Macky vraiment si côté boobu moom vraiment am na si côté boo xam ne nii ànd naa ak moom. Kooku it loolu moom la concerné, mais man sama wàllu bopp man wax dëgg Yàlla.
Bi nuyu naa la.
Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax soxna si, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal réew mépp, di ne Gana Gueye xam ne maanaam nee ko Sénégal gépp mi ngi ci ginnaawam, ca xam ne maanaam lu baaxut du mas a baax ba keroog yow mi ba ilaa yow mi diini. Kon mënuñu koo baaxal. Ñooñu koy teg soog ak di ko indil ay jafe-jafe yëpp, na ànd ak Yàlla. Boo àndee Yàlla, boo ëllëgee dina am loo xam ne moo gën la nga xam ne ñee moom la ñu am, ndax lu baaxul moom mënut a baax. Ca loolu noonu moom mënuñoo wax a wax ba mu baax. Kon Sénégal gépp ñu ngi ci ginnaawam. Man Baye Fall bi nag maa ngi ci ginnaawam, ca kontaan naa ci bu baax, ca bég naa ci moom, gën na bég naa ci moom, waaye gën na maa bég ci moom. Ca suweeri Sénégal yëpp tamit gis naa ne moom rek moo ci koo xam ne tamit wax dëgg Yàlla ku amuk bañ la. Ca li muy bañ tamit mooy li nga xam ne moo jar a bañ, mooy affaire góor jigéen moom baaxut. Ca benn nit koo xam ne nit ku baax nga, Doo ko baaxal. Kon mën ta baax. Kon na ci ñëpp jàpp, na ñëpp ne ci ginnaawam, gën koo dooleel, gën a xamal na ñeneen ñi nga xam ne muy ay joueurs yi nga xam ne dina leen mën a may tamit ñoom it bu ñu demee feneen di fa signé seen i signé pour dañuy football yooyu, ñoo ñu teel koo sóoraale ba nga xam ne képp ku leen ko bëgg a signé loo ñu bañ, ñoo xam ne loolu noonu du suñ diine, suñ diine bëgg ko, duñ ko nangu. Wasalaam.
Naka nga gisee taxawaayu président bi aussi gannaaw bu mu génnee di soutenir kii di Gana, doon na lu la bett wala?
Président
Macky Sall, gannaaw bu mu génnee ne wane ne carrément position am ne moom Gana lay jàpp.
Loolu mooy rolam te mooy yoon. Te loolu li mu def nii ci Gana Gueye tamit war na koo njëkke bu yàgg a yàgg, wane na maanaam na lii nii baaxut, lii nii lu baaxut tamit kenn du ko baaxal. Te li mu def nii ci Gana Gueye mooy yoon, ndax baaxut, lu baaxut mënut a baaxal. Gone li gën a ñi gën a xam ne ñoo gën a doon gone yu ndaw ca doon xam lu baax, ñu yar leen fu baax. Ca Gana Gueye dañ koo yare fan ko war a yare, buñ ko yarutoon fan ko war na yare. Kon lii nii du ko sax suuraale, day dem rek ne maanaam man damay wut xaalis, du ma ci sonante, du ma ko sol, dama koy sol, waaye dafa ne ci diine, ca ci diine lañ ko yar. Te buñ ko yaree ci diine nag nii rek la war a mën a demee. Wër na mën a bu ko defee neneen rek day rusloo ay mbokkam. Kon lii nii siggil na Sénégal gépp, rawatina képp koo xam ne yaa ngi bëgg lu baax.
Marseille gis neen kii di Bamba Dieng ak Pape Gueye, ñoom nag mujj neen sol maillot boobule. Lan nga leen di wax wala nan nga gisee ñoom itamit?
Ah, ñoom ci ni ma gisee, xañ na ñoom ay gone lan wa ilaa ñoom daal xam naa ne ñoom jekku na leen ci benn affaire boo xam ne tamit wax dëgg Yàlla xam naa ne dese naa leer seen bopp quoi. Ñoom Bamba Gueye, ay ñoom Pape Gueye, ay yeneen ñooñu, xam naa loolu li ci de Gana def sax ba xam ko moom, ndax daaw heure bi daaw solu ko woon. Comme ñoom bu ñu demee ba moom mu sol, ñoom ñu sol ko, wax dëgg Yàlla ñoom xam naa ne seen kii la daal quoi seen.
Jàppal nga leen dara en tant que.
Non, du ma leen jàppal dara, damay xam ne ñoom xam naa ñoom dañ leen a nax quoi, wa ilaa daal comprendre nun quoi. Te Gana dafa comprendre ba pare, moom xam na lan mooy lii. Waaye ñoom ñooñu nag, ñoom muy Pape Gueye, muy ñooñu, ah, ñu ngi leen di ñaax ak Bamba, lu toll ni Bamba, ndax man maa ngi gis sax koo xam ne ci kii bi, ci face bi maa ngi gis mu koy ñaawlu moom. Nee na mi ngi toll sol lu toll ni fatab Sëñ Tuubaa teg ko ci, jël couleur boobu di ko ci teg. Loolu tamit rafetut. Te moom it wax dëgg Yàlla doomi Bawol la, do dëkk Jurbel. Kon yooyu noonu war na koy sóoraale bu baax moom it. Ñu ngi koy ñaax bu baax a baax ba nga xam ne boo liggéey tamit na ko bañ bu baax a baax a baax, ndax boo ko bañee adduna bépp ñi bëgg lu baax ñëpp dinañ ànd ak yow bañ la ko. Loolu rek moo ci am solo. Ñi ñeneen tubaab yi nga xam ne ñi nekk di wax ak di defi affaire yooyu yëpp amul njariñ. Xam nga lan moo am njariñ? Mooy li baax, ñi baax dinañ ànd ak yow di ko baaxal. Li bon, ñi bon rek ñooy ànd ak yow, ñoo la ci poussé pour ba nga bon. Te loolu mënut a.
Am na ay Sénégalais ñu naan bu demee ba ñu sanctionné Gana, neen boycotté li nga xamante ne mooy ay Orange Money ak produit français.
Mooy yoon, mooy yoon. Dañ ko war na commencé léegi nii sax, avant ñoom mi ngi dal ci kawam di ko xonatal, di jëlu fitam. Léegi leen ko war na commencé teel a boycotté lépp luy France, ndax France moomu ñunu, France moomu ñunu. Kon fii nii Sénégal mënuñoo wax a wax ba def ñu loo xam ne tamit mooy loolu quoi, ndax ñun ay Sénégal lan. Kon bu ñu demee bay bu ñu xotaal suñu doom, ah, di ko këfi, ñun ñii dañoo war a teg ne ko maanaam du nii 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 ngay doxalee. Waaw, jërëjëf.
Ça va grand?
Yeah, ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant bu baax, alhamdulilah.
Naka nga tudd?
Man Moustapha laa tudd.
Moustapha, yow amateur foot nga?
Waaye dama koy suivre de temps en temps, waaye waaw.
Yaa ngi dégg problème bi nga xamante ne moom la Gana Gueye am?
Waaw, maa ngi koy dégg fan yii. Waaw, Gana moom action bu mu def noonu, xam nga, man je crois que ni l'islam la xeexal tamit quoi, parce que affaire de góor jigéen, homosexualité, kenn nangu ko. Man lu mu def noonu d'accord naa ci, ànd naa ci ak moom.
Ànd nga ci?
Waaye ànd naa ci carrément, waaye waaw.
Alors lan nga depuis boobu bi nga ko déggee ba ñi nga xamante ne ñoo nekk média étranger yi, français yi di ci wax lu bëri bëri, naka tamit nga gisee ñoom seeni commentaire ak seen taxawaay ci?
Non, ba man moom réseau yi, xam nga, yu may suivre bariwul tamit quoi, mais man Gana lenn rek laa koy wax, xam nga, na gën a gëm boppam aussi, xam nga, fu mu ko teg noonu la. Góor Yàlla, affaire de góor ngay def, tu vois, bu jeexee jeex na tamit loola waaye.
Léegi gisoo ne mën nañ ko sanctionner tamit par rapport lu mu def noonu, mën na cee am problème?
Mais loolu munu cee am problème, te bu ci amee problème sax, xam nga, amaana leneen mun na ko ci fekkaat tamit, ndax xam nga Yàlla moom ñëpp la fi nekkal, te booy xeex yenn yi, xam nga, après je crois que ni ñeneen dinañ jug jàpp si.
Waaw.
Ci Paris Saint-Germain, Gana bañ na sol boobule maillot bu ñu floqué, mais fële bu ñu demee Marseille, gis neen Pape Gueye ak ñoom Bamba Dieng, ñoom ñu sol ko. Lan nga leen di?
Non, man je crois que ni booy ay xale lañ quoi, tu vois, mais bu ñu amoon benn maturité bi, yaakaaruma dinañ nekk ci yooyu, wala ñoom dañoo comprendre wul en fait. Mais bu ñu comprendre woon, yaakaar naa ni du ñu dox ci yooyu, waaw.
Lan ngay wax population sénégalaise bi ak seen taxawaay?
Waaw, nañ mobiliser wu, xam nga, jàppale suñu frère te xam ni Gana, xam nga, sénégalais la te Sénégal la dëkk aussi, xam nga, na ñëpp daal jug jàpp ci combat bi, waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, man Baara Ba.
Bara, yaa ngi suivre football, amateur?
Bien sûr, man damay suivre football lu bari sax.
Temps yi Gana gis neen ne dafa nekk ci problème, mën neen ko tuddee noonu, gannaaw rek bu mu bañee sol maillot bi nga xamante ne dañ koo floqué couleur LGBT yi, mu jur nag polémique, nga gis ñëpp di ci wax, surtout nag ñi nga xamante ne ñoo nekk français yi. Naka nga gis?
Bon, loolu lu ñuy ñaawlu la quoi, ndax société même ñun suñu chambre loolu la ñuy débattre, ndax affaire yi moom diine moo ko gënal lépp. Football moom société jeunesse bi yëpp ñoo koy dund, mais fi ñu toll nii affaire LGBT bi dañ ñu ko bëgg forcer par la force. Léegi foot la signé ak ñoom contrat, léegi ñu dem. C'est pas la première fois sax, société am na année yi passée encore répété woon na, mais cette fois ci moom dañ ko see bëgg a single, bañ naan sax na jël maillot bi photo ak moom pour mu calmer affaire yi quoi.
Waaw, gannaaw bu ñu waxee loolu, soit mu wane position am ndax da cee ànd wala àndu ci, yow lan nga jàpp ne Gana moom la war a def? Dafa bañ, war a bañ catégoriquement wala?
Bon, man dama koy soutenir ci position bi mu jël, ndax daa war a bañ catégoriquement. Bon, diine moo feet jiitu lépp. Ah, de société moom am na droit défendre diineem. Kon nag comme que diineem nanguwul loolu noonu, moom diineem moo ko war a gënal affaire football wala même li mu si am. Bon, que liggéey la nag, si lay suturlo, si lay tedde, mais nag diine mooy lépp. Diineem am na droit bañ ko, comme que diineem da koo bañ. Loolu la si ànd di ko soutenir, du ñu ñooy de ginnaawam te Sénégalais yëpp, société, même président de la République posté na ci benn message, ñu bëri ñuy si ginnaawam te.
Loolu xaaroon nga ko ci Macky Sall?
Non, xaaroon naa ko, comme que moom it jullit la. Bon, de société ñaari diine yëpp, christianisme ak même que islam, dañoo tere yooyu noonu. Bon, xaaroon naa ne mu génn jàppale doomu réewam comme tout le monde.
Côté Marseille, gis neen ki nga xamante ne mooy Bamba Dieng, Pape Gueye, ñoom ñu sol maillot bi. Naka nga gisee aussi ñoom?
Bon, xam nga loolu affaire yi moom société question de soi la quoi. Ba peut-être ñoom mën nañoo justifier lu tax ñoom ñu sol ko, ndax affaire di naan ngëm-ngëm xol la ak yu ni mel. Ñoom se mën na su leen neexee ñu seet foofu ñu ne seen liggéey la. Bon, sol nañ ko, mais du def ci seen croyance dara, de sentiruñ ko, ab simple tissu la quoi. Sol nañ ko, après c'est suñu paree pare nañ, ndax seen liggéey la quoi. Dañoo signé ak ñoom contrat pour football, suñu leen waree footballal dañ leen di footballal, mais lu ñu indi mën nañ ko accepter, mais nag du feeñ dara ci seen i diine quoi.
Kon mën neen jàpp ne fier ngeen ci Gana lu mu def?
Bu baax a baax sax, ñu suñu statut WhatsApp ak Facebook yëpp dañuy publier di ko soutenir, ndax loolu moom fierté la te day xeex, te li muy xeex loolu lu am solo la, ñun ñëpp lay xeexal quoi.
Ça va, alhamdulilah, bien merci. Man la Mor Kobar.
Moo amateur foot nga?
Waaw, maa ngi su football souvent, waaw.
Actualité bi fan yi, gis nga mbirum Gana Gueye la, lu mu def li nee neen dafa bañ a sol maillot bi, ba tax na rek ñëpp di ci wax, surtout nag français yi di ko ci wax lu nekk. Naka nga gisee taxawaay Gana gannaaw bu mu bañee sol?
Non, gis naa ni genre kii la quoi, garde na sang froid am quoi, parce que mënoon na nekk après loolu kiiw médiatique bi moo ni ñu koy sotee médiatiquement, mu bousculer xelam, mu commencé ay affaire, mais gis naa ni garde na sang froid am affaire yooyu noonu. Li mu def nag, su ko neexee am na si droit, say conviction religieuse wala affaire yooyu noonu bu mu la bañ tax ngay kii say affaire, wala c'est pas parce que nekk na professionnel wala kii que dafa war a def tout le temps li ko kii. Xam nga nit war na am ay principe affaire yooyu noonu te waaw.
Kon daal ànd nga bu baax ci lu mu def?
Waaw, ànd naa bu baax si lu mu def, ànd naa bu baax si lu mu def nag. Gars yi ñu ngi si profité, politiciens yi, affaire yooyu lii lañ doon xaar nag, genre affaire yi nii, mais na taxaw fi mu taxaw rek, bañ a bouger. Ah, say principe moom, nit moom ay principe kese la am quoi, principe moom kese la am, sans loolu moom dara amul sens.
Naka nga gisee aussi taxawaay sénégalais yi, parce que ñëpp ñoom?
Waaw, sénégalais, waaw, loolu moom kontaan naa si quoi. Gis naa ni gars yi ñu ngi siy jàpp bu baax, gars yi ñëpp bàyyi ñu nekkul sénégalais sax ñu ngi siy jàpp, nga xam ni vraiment voilà quoi, gars yi ñu ngi ñuy jàppale quoi, vraiment gars yi seetaanuñ ko quoi, kii nañ ak moom.
Côté Marseille, gis neen Bamba Dieng ak Pape Gueye, ñoom ñu sol ko aussi. Lu ñoom lan nga leen di wax wala lan nga jàpp ne moo tax ñu def ko?
Ah, ñooñu waa xëy na tamit li jig Gana Li jig Gana jigul ñële. Xëy na ñeente ñoom buñ taxawaay taxawaayu Gana, mën a am leneen loo xam ne dinañ leen si fekk, loo xam ne du seen arrangement wala affaire yooyu noonu. Loolu tamit ça va prendre en compte. Man dama jàpp ni du ñoom quoi, dama jàpp ni xëy na am na leneen lu tax loo xam ne si kaw la jógee, hiérarchie bi wala genre affaire yooyu noonu, waaw.